Jërë ngeen jëf, ami fidèle internet yu Sénégal 7. Am nañu mbégte ni ñu koy defee waxtu wu ci jot, waxtu wu nekk ci bésub àllarba, ñëw ak yéen ci décryptage, yaatal lu jëm ci round up ak lu soxal actualité. Ñoo mbégte di ci ànd ak tout le temps imam Khalifa Babacar Ndiaye. Imam, maa ngi lay nuyu.
Waaw, comme niñ koy waxee rek, Abdallah mon père, ñu ngi lay delloo nuyoo, di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga jotalal ñu ko borom kër gi, Pape Ngagne Ndiaye, ak soxnaam ak i soxnaam. Jotalal ñu ko tamit téléspectateurs yi ñuy suivre fii ci réew mi ak ci bitim réew. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu ñu fi wax lépp lu ñuy xeebe.
Allahumma amiin. Imam, naka koor gi?
Waaw, boo déggee baat yi rek xam ni mu ngi commencé di saf koor.
Waaw, damay bañ suñu mbokk njóobeen yeeg kii ñu de.
Non, non, du ñu summi, incha Allah du ñu summi. Lu xiif moom. Xiif moom amul turandoo, kenn du ko wutal turandoo.
Waaw, dégg naa amul tur de. Et puis imam, yéen da ngeen di sonna koor gi, tafsir.
C'est ça, loolu mooy suñu mooy nii fi mu ne nii.
Naafile yi.
Kenn mënta wax lépp daal. Jumaa ji da ngay jaabante ba tabaarakallaahu, te xam nga comme que ubbi na.
Ubbi na, waaw. Te yéen fi mu ubbee moo garaaw.
Te fi mu ubbee mooy fi gën a garaaw. Beneen bi ci des, daanaka ñun ñoo fay jeune, ñi ci des ay mag lañ. Mënuñu mën googu kàttan googu, amuñu ko. Moo tax doo am benn benn faraax. Heure bu nekk yaa ngi pointé. Doo bëgg dara rëcc la wala dara di yàqu. Boole ko guddi gi nga naafila naafila ba pare ñëw. Daanaka boo toogee war a def say awraat, say zikkar ak yooyu.
Temps bi day xaw a gàtt.
Daanaka balaa ngay tëdd 3 heures wala 4 heures jot. Te boo tëdd rek, bismillah.
Fajar jot.
Fajar daal di jot, nga jógaat, takkaat takk takk jógaat.
Loolu mooy nit ki daal Weeru tawféex la, weeru ngëneel la.
moo tax weeru barke la. Weeru tawféex la, mais du weeru nelaw daal, weeru nelaw. Ñun nag looloo ñuy sonal. Boo déggee voix bi sax ci sa net kani koor gaa ngi saf koor daal.
Ah, commencé na, mais conférence yi, imam, commencé gul conférence yeeg yooyu. Gars yi leen sax ñu tooñ naan oustaz yi daal ñoom koor moom seen traite la.
Ah non, man yooyu moom bokkuma ci.
Ah.
Yooyu moom dama amul jot sax, wax dëgg Yàlla.
Ah mais imam nag, parfois il faut ngay baaxee askan wi.
Waaw, day Maa ngi koy def ci sama, maa ngi publicité wu ma nag wala suñ ma ko may, maa ngi koy def ci sama page.
waxtaan yu am solo. Ah, jàllale.
Ci wàllu Facebook ak
wàllu Facebook yooyu.
Page YouTube bi yaa xalifa bon. Di ci dimbale nit ñi ak yooyu, waaye engagé ay conférence ak yooyu moom, nañ ko bàyyi ak ñoom.
Oustaz Beussi, ah.
Waaw, ñoom oustaz yeeg yooyu daal.
Oustaz Beussi.
Ma ngoog, ñooñu daal nañ leen ko bàyyee.
Am na solo. Voilà, donc ñu dugg ci waxtaan wi en mode fast track. Imam, week-end bi, semaine bi laay bëgg a wax sax, ni mu tàmbalee ak lu jëm ci actualité. Gis nañ ne le premier Ousmane Sonko dem ma ngoon ci Assemblée nationale. D'abord, avant ñu ñëw ci point yi nga xamante ni développé nañ ko, ban décryptage, naka nga jàngate démb donc lu taxawaayam ci Assemblée nationale?
Yàlla xam na ne de suivre ma ko.
Ah bon?
Yàlla mi ñu tiim sedd na ko, suivre ma ko, parce que koor gi daal dafa nekk loo xamante ni man bu xasee ñëw yu bëri ci activité dañ koy xaw a da ngay dégg nag ay écho naan nee nañ lii, nee nañ la, wala ñu neen la dem na assemblée, mais du lu bees.
Da nga koy
Du lu bees. Kii kay yàgg naa dem assemblée. Tey bu ko defaatee tamit xandeer la. Bu dammee ci waar.
Wàcc na.
Wàcc na. Ay, franchement tooguma concentré parce que instant bi mu koy def boobu fekk na ma maa ngi nelaw.
Am na solo, mais au moins Dégg nga la fa ruuse ci ay points, bokk na ci borom ñaari tur yi nga xamante ni am na loi bu ñu fas yéenee jébbal majorité bi jëm ci kon durcissement, maanaam gën a daral daani.
nelaw.
Bokk na ci 5 at ba 10 at kaso, bokk na ci 2 million ba daanaka 10 million. En tout cas daani tar na lool. Te it bokk na ci loo xamante ni sax définir nañ ko, wax nañ dëgg exactement lii ak lii la, maanaam définir nañ acte contre nature bi, dañ ko tekki faram-fàcce ko ci góor ak góor, jigéen ak jigéen, ba ci xale boo xamante ni sax dañ ko cee sóob, daan bu ëpp peine boobee nga xamante moo gën a di si peine yi dañ ko appliquer. Te juge bi amul sañ-sañu def li ñuy wax réduire les peines wala boog sax def li ñuy wax sursis, maanaam mun laa teg sursis. Loolu maanaam lu mu yées yées moom 5 at da nga ko def ci kaso bi, ñu doog a lijjanti say mbir. Point boobu jàpp nañ ne ay jéego la ci bu ñu xoolee mbir yi fa mu départ ci wàllum criminalisation bi. Xëy na baat ba dikkaatut, waaye lees ci appliqué xëy na dal na xel ci jamono ji.
Waaw, doxuma dal na xel sama, alhamdulillah, parce que dafa am lu Ousmane Sonko mosoon a wax. Daf ni woon Bis bu ñu Yàlla joxee réew mi, problème mu góor jigéen ñi dana nekk premier loi yu mooy proposition de loi yi nga xamante ni dinaa ko def biir assemblée. Alhamdulilah, bi mu def nekk na loo xamante ni li olof di wax naan kam ma gën kuñ, xaw ma nuñ koy waxeeti ci wolof. Rafetlu nañ ko, waaw, rafetlu nañ ko trop parce que dana tax maanaam daal dañ koy féliciter ci courage bi mu am ba taxaw ne moom moo porté projet de loi boobu, moo koy xeex. Mooy fexe ba mu installé. Risque yu bëree ngi ci nag. Waaye qui ne risque rien n'a rien. De toutes les façons, gor bu waxee na sàmm, mooy comme li ma waxoon rek bi ma leen di attaqué, mooy ni gor bu waxee na sàmm kàddoom. Alal xurri maa xaala.
Daam dañ laa dégg nag.
Waaw, mais c'est normal, c'est normal, parce que Du man dong la ñuy déglu, parce que ñëpp la ñuy déglu.
gars yi ñu lay seetaan.
Mais nag nit, gis nga Abdallah, mon père, nit booy ànd ak moom, ñu bëri dañuy jàpp naan man dama commencé di ko bañ wala dama commencé di positionner opposant yooyu, mais déedéet. Nit booy ànd ak moom, booy ànd ak moom, ngeen di ànd ci dëgg, ngeen di wax dëgg, ngeen di fésal dëgg. Mais dëgg googu nay continuer. Bu jàddee tamit, bu ngeen àndee, bu jàddee, ne ko yaa ngi jàdd ci yoon wi. Waaw, tegal ko ca ne ko nag pour nga dellusiwaat ci yoon wi, pour mën a maîtriser yoon wi, nii ngay doxale. Su ko defee loola day doon jàjj joo xamante ni dana xam ni yow teguloo ko fi ba pare di ko seetaan. Man nag dama bokk ci ñi nga xamante ne, Ablaye, mooy ni dama naan la fal naa la ba pare ne la loo def baax na.
Di la xalamal.
Non, loolu moom bokkul ci sama ADN, bokkul ci sama ADN. Fal naa la, mais attention, duma la fal bàyyi la nag ngay def lu la neex. Dama lay fal ba pare nag wëlbatiku di xool yan pakk-pakk ak lan moo la mën a gàllankoor ak yi nga dige woon, yan nga ci def ak yoo ci deful, yi nga ci nar ak yoo ci narul. Mais loolu yëpp ay xel laa yore, parce que ba ngay laaj dama am xel mu sell moo xamante ni dama takk samay dàll, sol samay, takk samay dàll, yenn yi ma sol marakis, sol samay sabadoor. Mën naa ne sax sabadoor ak yooyu yëpp tegoon naa ko, samay training ak samay tenue de combat, dugg ci biir nit ñi, muy guddi muy bëccëg. Koo taseel, léeg-léeg nga dugg ci oto, yóbbaale ay nit, waxtaan ak ñoom. Léeg-léeg nga daje ci ñi ci daje yi, convaincre leen, ne leen jàppale leen ñii parce que lii ak lii ak lii. Léegi loolu porteur de voix nga. Beneen bi ci des, ñu nangu ko ñu ñàkkoon nangu, foo génn wax, nit ñi dañ bàyyi xel ci sa wax, danañ la déglu. Kon bul ànd ak nit rek ci gëmm gumba tëxlu. Da ngay ànd ak moom doxalal. Boo jubalee tegu yoon, ma tàccu la, ñaanal la Yàlla mu gën a avancé. Waaye boo dëngalee nar a tegu feneen fu du yoon, mais ma delloo si la, wax la ne la nag du yoon wi mooy fi nga xamante ni fi nga jëmoon. Kon tey jii lii ñu def, man alhamdulilah, dama li ci dama lii mu def moom, jël ko nag, jël engagement yi, jël risque bi. Ku nekk xam na ni risque ngi ci de, Ablaye, parce que déjà ça commence, diabolisation bi commencé na. Bon, boo seetee biñ ne tëll defar affaire bi ba mu ko waxee la benn télé à la place boo xamante ni France 24 la génn commentaire, ñeneen génn commentaire. Boo seetee télé yi nekk ci international bi yëpp daanaka génn nañ di ko commentaire ak di ci wax loo xamante ni day décourager ki nga xamante ni tey moo porté voix bi. Mais comme que moom Yàlla dogal na ci moom la mu waxoon démb, tey ñëw na ba feesalaat ko ne du kenn, man maa porté, ni ñu koy tuddee ci projet bi. Waxuma projet bi sax, mais loi bi nga xamante ni moom lañ nar a voté, man maa ko porté. Jaaraama, na fexe nag ba mu egg ci cottite la te ñu appliquer ko à la rigueur.
Surtout ça, parce que ñu bëri ñu mel
Lool lu mat a bàyyi xel la bu mu nekk rek. Xam naa ni njortu ma ni dafay doon wax joo xamante ni da koy wax ba pare rek ñu denc ko ci tiroir yi, waaye dañ koy appliquer le plus rapidement possible, parce que loolu mooy li nga xamante ni moom la li ëpp ci askan wi soxla. Waaw, foofu daal laay duggee.
Mi ngi noonu. Donc kon mën nañu jàpp ne daal combat bi waa Ànd Sàmm Jikko Yi yëkkati woon daal, jamono ji bu doon ñetti waa góor ni nga ko fa mosoon wax, waa góoru suba teel gi daal amagul na maanaam.
Moo ngoog, mooy li may faral di wax rek: boo xëyee tool di dem tool, ñu ne la waa góor, mooy yokkal say waaxul, nga gaaw a egg, fajar fekk la fa. Nga dem ba 10 heures, ñu ne la waaw góor, mooy yokkal say mbagg. Boo demee ba 18 heures nag, ñu ne la waaw góor, mooy jaaraama, wàcc nga. Ñoom nag ñu ngi toll ci waaw góor yi 8 heures. Waaw, mooy nañu gën a accélérer affaire yi. Li nga xamante ni dige woon nañ ko, nañ ko mottali. Alal xurri ma xaal, gor bu waxee moomatul boppam. Dige la, dige la. Ñi dem votel leen ñoo leen di dooleel. Keneen du leen dooleel gannaaw doole Yàlla. Te gis nga, Il faut muy def très attention, moom président Ousmane. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Dafa am ñaari mbir yoo xamante ni daf ko wax. Benn mbir, dafa laaj ñu jox ko. Beneen bi ci des, mu dem ba Grand Théâtre ne man fas yéene wu maa doxale doxalin wu dul doxalinu Seydina Muhammad. Mais bu ñu gisee ci ay doxalinam yu wuuteeg loolu, mais ñun dañuy tiit. Dañuy tiit parce que dañ naan wax na la ca gannaaw dëgg. Te loolu si yéene wuñ ko ko, duñ encouragé wala duñ ko ñaanal. Léegi nag bu ñu demee ba gis ni doxalin woowu mu ngi ciy def kemtalaay kàttanam. Gis nga, dañuy jàpp ne alkamaalu lillahi, Yàlla doo nga mat. Su boobaa danañ ne ah, ay la yéwén kat, moom kat la mu waxoon def na, def na, def na, def na, def na ba fi kàttanam yam. Li ci des Yàlla mottalil ko ko, wala li ci des ñun ñu jóg taxaw pour mottalil ko ko.
Am na lu mu wax aussi ci wàllum santé bi, parce que ni ñuy divulguer yenn information sur le plan sanitaire, si wàllum santé, mu nekk ay données personnelles à caractère personnel. Loolu dému jàpp ne nag teguwul fenn, mais am na yeneen contre pied.
Non, boobu moom man d'accord ma ci. D'accord ma ci, franchement parlant. Côté boobu ba attaques yi am sax ci maam Mbaye, xaw ma nu ñu ko tuddee ci Imam Makhtar Gueye, d'accord ma ci. Parce que Imam Makhtar Imam Makhtar, ku ko encouragé wul, ku ko félicité wul, ku ko sécurisé wul, waroo koo xalab.
nangu garde rapproché.
Waroo koo xalab, parce que boo jàppee ni yow li muy xeex ak li ngay xeex benn la, kooku da nga ko war a sécuriser, dafa war a am sécurité. Te nañu bàyyi xel, amoon na frère am bu tudd Abdou Latif Gueye.
Waaw, Abdou Latif Gueye waay.
Nag façon ba mu génnee àdduna, nañ ci bàyyi xel. Yooyu tamit nañ koy bàyyil xel. Moom mii nga xamante tamit dafa porté loo xamante ni ñu ci yërëmee ni tey maa ngi taxaw naan la président Ousmane, maa ngi koy ñaanal, di ko yërëm ci lii nga xamante ni xalaat na ko ba indi ne moom moo ko porté. Mais man am naa lu ma tiit, la may tiit. Moom mi nga xamante ni am na sécurité totale, moom mi nga xamante ni premier ministre la, mais su may tiit ci moom ci lii nga xamante ni porté na ko bay tàllal loxo Yàlla ngir Yàlla musal ko, mais noonu la war a tiite ci Mame Mbaye, parce que lu nekk mën na ko ci fekk.
D'ailleurs mi ngi koy wax ne lépp lu ko dal.
Ah oui, absolument, parce que ñu ko bëggul woon a song, ñu ko yabul woon ngir yaakaar ne xam ni bon, am na lu nekk ci gannaawam. Léegi dañ naan il est vide, song ko day yomb.
C'est-à-dire que Mënoon na koo def sax, mais mu defe ko ci suuf, bañ ko waxee noonu.
De Defe ci suuf ak defe ci kaw moo warul. Franchement warul. Imam Makhtar li mu porté, moom mii lu ko raw la porté.
Non, loi bi sax déjà.
Non, baal ma ma eggale. Imam Makhtar li mu porté, moom mii moo porté woon li ko raw, lu ko raw. Loolu li mu porté, xeex bi moo ko génnee impôt et domaine. Parce que xeex lu dul dëgg, l'injustice, indi justice, moo ko génne impôt et domaine. Kon donc bu kii di xeex di jëm ci loolu, man côté boobu moom ànduma ci ak moom. Du ma ko ci encourage, du ma ko ci félicité. Côté boobu damay jàppale solidarité wala solidaire ak Mame Makhtar Gueye. Parce que nu mu mënti demee, lu mu mënti demee, moo xam li nëbbu, ñun suñu mbiru Yàlla la, du suñu mbir. Mais li feeñ ci moom mu koy wone, foo ko fekk day xeex ak mbon. Day xeex ak ngóor jigéen.
Day wàññi na lu bëri. Ah, gis nañ fi am na série bi fi doon daw boo xam ne ba mu ca waxee.
Donc kooku da nga koy encouragé. Au contraire, yow am na ñoo xamante ni yaa ngi leen di jox sécurité sax, te kii ko gën a yàlloo, kii ko gën a yàlloo. Donc joxo ko mu am sécurité. Beneen bi ci des, kenn du doyadal si kii say àndandoo. Ci wax ji dama ci dégg ne dafa doyadal ministre de l'Intérieur. Parce que su ma juumul, joxoon nañ ko sécurité. Kon
Dégg naa nangam sangam.
Su ma juumul, joxoon nañ ko sécurité. Kon ministre bi toog xalaat ni war nañ koo jox sécurité, ñu jox ko sécurité. Mais sagalal ministre boobu.
Waaw, suturaal ko.
Suturaal ko. Mais doo taxaw publiquement ni ministre bi ko joxoon, dama bi ma déggee ni dafa am sécurité sax, dama woo ministre bi ne ko demal nga jëli ko. Mais déedéet.
Du waxu kilifa de.
Loolu xawi sutura doomu aadama la. Te moom loolu, wax dëgg Yàlla, lu mu mën a moytu war na koy gën a moytoo ci côté boobu.
Am na solo.
Côté boobu moom, franchement parlant, moom ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, te duma ci mos a ànd.
Am na solo.
Donc moom nag moo am sañ-sañu ne ministre de l'Intérieur damal def lii, ministre de l'Intérieur dem def ko. Mais mënoon na ko defee ci beneen anam boo xamante ni non seulement li ngay wax du ci feeñ, beneen bi ci des du ñëw ba publiquement adduna bi yëpp di ko déglu, Muy Muy xawi sutura doomu aadama.
Xawi noonu.
Loolu jaru ko. Moom su ko encouragé wul, waru ko xalab.
Ci noonu sax dafa mel ne même université bi sax àdduna ca, parce que mi ngi wax ne bi mu déggee ne ñee dugg nañ fa ak ay takk der yi, moom li nga wax rek ba tey toujours ci ministre de l'Intérieur bi, ni mu ko waroon a aaree des na. Ba d'ailleurs sax annoncé na ne ab commissariat au niveau de l'université, ba yëre wax sax ne daa am ñu ca rax, waaye jàppal ne moom renseignement ci base renseignement yi mu amoon ci lañ jëlee dogal ñoom booy takk der yi def seen liggéey ci aar as étudiants yi foofu.
Waaw, mais aar ba dee ba bakkan dee ci. Xam nga, bi mu demee Guinguinéo, dafa waxoon ni am na ci opposition bi ñoo xamante ni dafa mel ni ñooy dafa mel ne da leen a tuumaal ci ñoom ñooy créer lii di am. Mais loolu bu fekkee ni am na, yow en tant que premier ministre wala yow en tant que responsable boo xamante ni da nga bokk ci gouvernement bi wala en tant que président de la République, bu mu ci mënti doon, man njort naa ni na nga koy mën a régler ba fésal. War nga won nit ñi ne lii ma waxoon kat mu ngi nii tey, lii la. Lii ma waxoon ne opposition bi ñoom ñoo créé lii, tey jii fii ñu toll boobaak léegi dem na ci ñaari semaine, ñaata semaine?
Ëpp na ay 3 semaines.
Tey buñ ci doon dàqeb sàcc wala reykatu nit bu demoon ba frontière u nu ñu koy tuddee wala fongolo mi, gendarme yi jëli nañ ko indi. Kon ki nga xamante ni tey jii mu opposant la wala lu mu mënti doon, koo xamante ni mobiliser na ay nit wala muy jaxase biir université, njort naa ni lu toll 2 semaines wala boog luy dem 3 semaines, njort naa ni war nañu xam ban opposant la, war nañu xam yan groupe ak fan nañ ko doon defee. Parce que Sénégal ay nañ trop ci wàllu enquête yoo xamante ni dana leen leeralal lool. Su ko defee, la nga wax gée ngi new nga teg ko ci kanamu nit ñi, nit ñi teg ci seen bët. Lamiñ day daal di tëju. Mais am na opposant, am na nangam nangam, wax ba eggal tey jii daal phrase nga wëlbati kooti taxaw publiquement ni man maa joxe ndigal. Ah, man am na yoo xamante ni man dama koy dégg di tiit.
Di tiit.
Damay dégg di tiit.
En même temps aussi mi ngi wax ci wàllum économie que dëggalaat lu toll ci chiffre yi ñu falsifié woon, situation bi réew mi toll nga xam.
Loolu moom Baye Abdallah, Baye Abdallah, loolu daal man su ma sañoon chanson yooyu moom nañ ñu ci dimbale, fees na dellu suñu nopp. Xam nga lu fi des.
Gars yi dañoo nañu wuti peel di
Waaw, xam nga lu fi des. À chaque fois boo ñëwee assemblée nga taxaw naan waaw, dañ maa sàcc, dañ maa sàcc, dañ maa sàcc. Léegi nit ñëpp xam nañ ne dañ la sàcc, nit ñi ànd nañ ceeg yow, mais ñaaree am: dama jàpp sàcc bi, demal nga jàpp sàcc bi, lim la sàcc nangu ko. Mais dégg naa ci benn xalab boo xamante ni ci président la jëm. Waaw, xam nga mooy ban?
Muy ban?
Amatuma yaakaar ci lii.
Ba sax du ma demandé Bu justice amul, du ma demandé ti sacrifice.
Reddition des comptes yi, amatuma ci yaakaar. Waaw, mi koy waxal kan moo ko bloqué? Mais wax ko nit ñi. En tant que premier ministre, li tax amatoo ci yaakaar, da ngay jàkkaarloog nit ñi ne lii ak lii moo tax amatuma ci yaakaar. Da ngay taxaw ne président moo bloqué affaire yi, wala ministre de la justice moo bloqué affaire yi, wala boog am na lobby bu nekk ci biir boo xamante ni ñoom ñooy fexe dossier bu mu mënti doon rek, dossier boobu day nekk France daal di xëddan. Mais ñun ñu xam, dañu am droit pour xam, parce que dañ leen a fal pour xam.
Ah, parce que 700.
Am na information yoo xamante ni 700 milliards, 700 000 milliards ak yooyu, am na information yoo xamante ni bu ko codé, laajul codé, da nga koy wax nit ñi xam li ngay wax lan la ak fi nga jëm fan la, pour que ëllëg ñoom ñu mën a taxaw défendre la. Mais buñ ko xamul, lu ñuy wax toujours nga ñëw ne dañu sàcc, dañu sàcc, dañu sàcc, mais wane li tax dañu sàcc. Ki jël 1000 milliards anamu? Compte bi ñu ne 1000 milliards yi anamu?
Waaw, waxoon nañu fi loolu de, compte 1000 milliards.
Ah, ki jël nangami milliards, ki dugal fi gén mi munta réer.
Est-ce que gars yi Gars yi ko bloqué rek?
Traçabilité am na. Mais trésor ana ñu? Ana ministre bi yoroon finance?
Peut-être justice bloqué liggéey bi xëy na.
C'est quoi? Si ku yilif justice, mais ñoom ñooy joxe ndigal. Ki sañ a joxe ndigal kay ne policier yoo joxoon kële, dama nga rocc ko, mu rocc ko. Mais sañ nga joxe ndigal ne enquête yi na ma fekk fii.
Waaw, d'autant plus que dossier yi.
Bu ñu demee nag ba enquête yooyu nga joxe ndigal ne ministre de la justice na ma fekk fi, ñu lànk bloqué ko bañ koo def, mais da ngay taxaw publiquement nga ni blocage bi fii la nekk.
Am na solo.
Mais duñu taxaw rek bëgg ñu gëmloo nañu way yàq amatuma ci yaakaar, mais ñun dañuy jaaxle. Parce que yéen a ñu présenté woon réduction des comptes. Boo taxawee ba ni réduction des comptes yooyu amatoo ci yaakaar, Mais mooy yorinu réew mi amatuñ ci yaakaar ci yow.
Peut-être que xëy na xam naa yoon bee yàq, parce que ñuy wax mise en accusation sax d'ailleurs 27 bii nii ci weer bi bu ñu war a def par rapport ak Moussa Bocar Thiam ci wàllum toujours rek.
Ay fu muy mujjee?
Haute cour de justice.
Ana ñi ñu fi jàppoon ñëpp?
Moussa Bocar Thiam te moom nee na dina ñëw Sénégal aussi.
Ana ñi ñu fi jàppoon ñëpp, ay 1000 milliards ak i ay 400 milliards ak ay 500 milliards, ah, nit ñi tëb di tàccu.
Ñoom Farba gars yi, ñoom Tahirou
Ma dem ci plateau yi wax ci lu nekk, ah, ana mu France daal di xëddeen. Waa li ko tax France wax ñu ko.
Gars yi dinañ ba léegi un franc.
Mais nañ ci duut baaraam li ko tax France. Man loolu laa wax, néewuma nekkul France, parce que gis nañ ñoo xamante ni jiiñ nañ leen alal ju du jeex. Te man dana ma jaaxal trop ñu ne ci 700 milliards yooyu, 7000 milliards yooyu, xaw ma 700 000 milliards.
747.
700.
767 milliards.
767 000 milliards.
Waaw.
Waaye loolu dana ma jaaxal trop. Kat léegi ndeyu mbi léegi lu tere ñu déclencher mbiram? Xanaa dañ ko ragal.
Muy kan, Macky Sall?
Ah waaw, ñoom du dañ ñu woon bu laajee ñu topp ko sax dañ ko topp. Kan moo ko bunge? Kan moo ko jox avion une semaine?
Waaw, loolu de jaaxal na ñëpp tamit.
Kan moo ko bunge? Mais nit ñi nañu yeewu, même ñi ànd ak ñun nañu yeewu tey teg mbir mi ni nga xamante ni noonu la demee. Yow nga ni nit ki dafa luubal alalu réew mi, nga jox ko avion. jox ko
Kon jàpp nga ni daal ay haute cour de justice bi du mu mënul mujj fenn. Amoo ci yaakaar?
Waaye jox ko avion, jox ko lépp ba pare bàyyi ko mu dem ak avion bi une semaine, dem umra ji, def léppam, ñëw.
Bay wut sax poste aux Nations Unies.
Et alors waxuma poste Nations Unies sax, loolu bërki démb la. Dama ni la jox ko avion bi, jox ko kérosène, bàyyi ko mu dem, te yow nga xam ni lii daf koo luubal, même bu fekkee ni après nga ko xam. Mais loolu erreur du ko gën a ngande, parce que ki nga xamante ni président sortant la ak président bi teew, gouvernement am war nañu gëstu balaa fi président sortant bay jóge, war nañ gëstu ba xam lu fi nekk ak lu fi nekkul.
Ah, mbir kay dafa gaaw loolu tamit, joxe léegi rek taal sa avion dem.
Waaw, mooy wane ni nag boo moytuwul nguur moo la, nguur donga la safoon.
Wóorul de.
Nguur donga la safoon. Mais nit ñi dañu tàyyi ci ay problème mu dette cachée, dette affichée, dette n'importe quoi.
chiffre falsifié,
Non, nit ñi dañ ci sonn, dañu ci sonn trop. Bu fekkee ne dette cachée am na, ña waral loolu yëpp, de trésor, de président de la l'ex président de la République, ba wàcc ci ministère des finances, ba wàcc ci trésor, yooyu yëpp, ku ci impliqué wu, ku ci impliqué wu, mais nañ leen teg ci yoon.
ministre des finances, budget yëpp,
Bu fekkee ne dafa am lu la bloqué ba foo tourné di wax wax jooju du mën a sotti, mais waxal nit ñi ne diwa ma bloqué, ses responsabilités dégagées.
Am na solo.
Mais Ablaye, mënuñu dëkk ci ay yow. Man li may dégg des fois, da nga naan da ngay toog ba yàgg da ngay ree, da ngay ree, te loolu doxalul dara.
Doxalul dara, am na solo.
Wax jompul mbuus. Sama sëriñ daf ni ma boo jëndee mbuusu glace bi jar 10 francs, nga xëy taxaw ci hémicycle bi wala fu mënti doon di wax, di wax, di wax ba timis jot, nga takk ko, teg ko ci balance, nga xool, doo am 2 grammes. Loolu mooy wax jompul mbuus.
Waaw, moo taxoon Cheikh Fana ma nga xaar ba ëllëg ñuy fay.
Alquran wolof a ko wax.
Wolof.
Waaw, wolof a ko wax, ci wolof lañ ko jëlee. Alquran dafa am lu mu wax: wal asri inna al insana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu salihat. Jëf lañu wax.
Loolu dëgg la moom.
Dañu sàcc alalu réew mi, yow xam nga ni dañ ko sàcc, wax nga ko, conférence de presse nga ko, liyaar nga ko, bind nga ko.
Yaa xayti nañ.
Mais ña ko sàcc, am nga information ak i données yoo xamante ni wan na la ne la diw ak diw ak diw. Mais état lañ yore. Bu fekkee ni da ngaa xalaat ni dafa am kenn ku nekk ci état bi ku leen di nëbbal mbir moomu, mais génnal nga tasaare ko ci
Am na solo.
ci Assemblée nationale, parce que foofu yaa fa am majorité. Sañ nga taxaw ni li ñu leen doon wax pendant des nangam mille milliards yi ñu leen waxoon ci contact 700 millions yi, yooyu yëpp diw ak diw génnuñu ci.
Am na solo, am na solo.
Su ko defee, kenn dootul toog ci plateau wala boog kenn dootul waxati wax jooja. Dañuy xam ni fi mu bloqué woo ci diw la, ñu réglé kook diw.
Coowul 18 sénégalais yi nekk ca Maroc ba tey it fësoon na ci assemblée. Pënd ba wureekul ba léegi. Moom dem na fa, nee na ñaari njiiti réew yi def nañ si wax, ñu ngi waxtaan nañ, moom def waxtaan na ak premier ministre ba fa nekk. Mbiri nag Nee na nag moom xaaru ko woon fii ci peine bu ni mel, wante Sénégal am na lu ñu rectifié yoo xamante ni ci convention jëm ci kuñ fa téye mën nga purger sa peine fii, d'autant plus que am na fii sax six Marocains yoo xamante ni lu mu néew néew ñu ngi fi ñu nekk ci kaso sénégalais yi. Mbir mi nar a àgg fu kenn xamul, lu nga am ci ban gis-gis?
Ah, man de xalaat ba ma ci joxe woon, buñ ko appliqué woon, peut-être am mënoon na am lu mu jur, waaye nag ba léegi nopp yaa ngi tànqamlu wala boog jotu ci. Mooy ni nañu def délégation. Parce que Maroc ni mu mel ak Sénégal, nañu fexe ba bu mu yàqoo ci seenu ay. Ndax toog naa ci sa plateau bii ne la Mohamed V, Senghor moo ko sauvé woon ci kaso bu mu nekkoon. Ba Yàlla dogal sauvetage boobu moo ko yóbbu ba mu nekk amir foofa ca Maroc. Ay njabootam ñoo fi nekk te ndénkaane loola ba léegi moom la njaboot gi di sa di continuer di ko sàmm. Kon suñu digganteeg Maroc am na lu fi nekk. Loola am na fu mu jaar. Boo amee benn mbir, bul ko mën yow dong, bul ko xam yow dong, bu ko sañ yow dong.
Diisoo ci.
Ablaye, mbir yu demee nii, bu ko mën yow dong, bu ko sañ yow dong, bul ko xam yow dong. Boo ci waxtaanee ñi nga ci war a waxtaanal. Mais am na ay kilifa yoo xamante ni dañ leen di déglu. Autorité nga, sa kilifteef yow en tant que président, sa kilifteef yow en tant que premier ministre, nangul nañ la ko, waaye nangul kilifteefu keneen nag. Nangul ne am na loo mën, waaye am na fooy yem. Li ngay doon doon premier ministre, am na fooy yem, waaye nangul ne am na koo xamante ni fi nga yow premier ministre mën na fa jéggi ba def lu ëpp loolu.
Diplomatie religieuse.
Jeex na. Ñun ñi ñu fi am ñëpp mënuñu dem ca ñoom, sukk ci ñoom ne leen tiinu leen ñu ci suñ njaboot gee nekk Maroc. Nañ dem.
Tiba.
Nañ dem Daaka ga.
D'accord.
Nañ dem Kaolack.
Dem Tivaouane.
Nañ dem Medina Baye. Nañu dem Tiwaawan. Nañu dem Cenaba. Ñu dajale kilifa yépp, dox ko guddi ne leen tiinu leen ñu ci njiitam nuñ koy tuddee ci Maroc. Mais boo rëyee doo ko def, nga sànk nag sa askan. Boo diisee doo ko def, te ku diis diig.
Dégg naa wax boobu de, ku diis dig.
Ku diis diig na la ko jaral. Yooyu Senghor da ko daan dox, da daan am ñu dox ko ci suuf. Yooyu Abdou Diouf da ko daan def, yooyu Macky Sall da ko daan def. Waaye sama xelum bopp ak sama xalaatu bopp na ma doy. Non, du dem, parce que am na foo xamante ni sa wax mën na fa egg régler dara, waaye am na foo xamante ni waxi kilifa moo fay egg régler ko. Nga dem ci sëñ Muntaxa, ah, nga dem ci usratu xaadiriya, ñoom ñëpp nga dem ñu tinu la.
D'autant plus que am nga.
Man njortu naa ni bu ko jaaree woon foofu, comme que buntu bu nekk fëgg nañ ko, buntu wàllu nguur gi.
Wàllu diplomatie.
Fëgg na wàllu diplomatie, fëgg nañ ko mu xaw a takk. Bu ca yem.
Dañ dem ci diine ji.
Da ngay dugg nag ci diine ji. Am na cër bu ñu jox.
Am na solo.
Peut-être nag président bi ko xalif général des Tidianes bi ñëwoon ci hadratu juma bi seetse, peut-être wax na ci moom. Mais njort naa ni discours bi am solo bi ma ci jàpp mooy discours bi sëñ Moustapha def ci hadra ba. Mooy ñaan gi mu ñaan. Baax na, waaye na ko président def. Baax na, waaye na ko premier ministre def. Mooy ñu def une forte délégation, bu suuf seddee ñu dem seeti kilifa yooyu. Ne leen wax leen ak président, wax leen ak njiitu Maroc, mu jàppale ñu.
Am na solo.
Bu fekkee ni nag dafa am yeneen yoo xamante ni yow xam nga ko, parce que ñoom ñoo am renseignement yu nëbbu yeeg yu feeñ, yoo xamante ni même bu ko kilifa yooyu doxoon du sotti, parce que dafa am leen lobby yu ci laal ci suuf. Mais wax ko askan wi.
Am na solo. Bokk na ci Sonn nañ moom.
Wax ko askan wi, mais xale yi sonn nañ. Sonn nañ trop.
Yàlla leen Yàlla indi jàmm.
Te beneen bi ci des, bu ñun gagné nañ coupe bi, mais ñu ngi saboté coupe bi. Ñu ngi koy saboté parce que coupe bi lu mu neex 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 neex, suñ ko xalaatee fañ ko exposé wala fañ ko denc wala ñi ñu koy ñu ngi àndoon doon xandaalu fu nekk ñu wër présenté coupe bi. Mais lan la leen askan wi wax? Mais seen présentation yi, arrêté leen ko te ngeen lijjanti supporters ya nekk fële.
Tout à fait, bàyyi leen xel.
Te loolu mooy yoon.
Am na solo. Imam, bokk na ci actualité.
Te nag ñuy wax nit ñi dëgg, ñuy wax nit ñi dëgg, lan la supporters yi def ba tax ñu egg si fii ñu egg.
Waaw, Loolu tamit c'est important.
Parce que xeex la, mais mën nga gaañ gendarme wala nga gaañ policier. Mais est-ce que ñoom seen réew nangu nañ loolu? Tey jii ñun fii Sénégal, tey fii Sénégal tey jii, yow boo génnoon ci mbedd mi taseeg policier muy contrôler benn oto, nga koy filmer, loolu buñ la ci jàppee kaso nga jëm.
Jàpp nañ fi
Mais yooyu war nañ ko gëstu, ñu xam lan la.
Il faut ñu Il faut ñu wax ñu
Ñu bañ ko nës nësal. Ñu wax askan wi la askan wi.
Les faits qui leur sont reprochés.
Dossiers yi Dossiers yi lan moo ci nekk. Mais buñ ne dossiers yi dafa vide rek, dara nekku ci. Ku say dossier vide, vraiment am na loo xamante ne man jàpp naa ni Maroc dossier yu vide du tax mu sacrifier ay Sénégalais wala mu sacrifier relation ak suñu réew.
ak relation yi Am na solo. Actualité bi bokk na ci, fës na tamit ci coowul capitaine Touré, mbirum Adji Sarr, Sweet Beauté nar a juraat coow, parce que dégg nañ ko mel ne Mollah Morgun def ci ab wax ba plainte nar a jug jëm ci moom. Mbir yi vraiment foogoon nañ ne conjugué nañ ko passé.
Loolu man wax dëgg Yàlla bëgguma ci sori. Capitaine Touré xam naa ko bu baax. Parce que bi nga xamante ni nekk na ci tolof tolof, am na démarche yu ma ci def yu am solo ci côté mairie de Dakar. Soo fàttalikoo sax moom ak Guy Marius Sagna. Man yàgg naa liggéey de.
Waaw, nga dëgg.
Yàgg naa liggéey de, Ablaye, dañ maa yab rek, waaye yàgg naa dox ci suuf.
Di saafara lu bëri lu gaa yi
Te mosuma koo wax. Capitaine Touré xam na ma bu baax a baax a baax. Te li nga ko tudd nii sax moo tax ni kon buñ ko teeloon a xam, danaa lay indi lu ko wone ci mairie de Dakar. Ñu def ci taxawaay bu mat sëkk, parce que jamono jooju ñu ngi woon ci biir xeex bi. Jàppale ko ba Barth jël ko intégré ko ci biir mairie de Dakar. Ñàkkoon na salaire am fa mu nekkoon.
Dañ ko ràjjee woon.
Mu am lu am solo lu mu fa doon jëlee. Yooyu def nañ ci ay jéego di.
Moom jàmbaar nga de.
Def nañ ci ay jéego yu baax a baax a baax a baax. Bon, li xew man maîtriser wu ma ko. Dégg naa rek ñu naan Mollah Morgun nee na lii, Mollah Morgun nee na laa. Du ma dëggal, du ma weddi. Mais Abdoulaye, Ndeye Khady Ndiaye sonn na.
Ndeye Khady Ndiaye.
Ndeye Khady Ndiaye sonn na.
Feebaram bi.
Waaw, non, sonn na, man maa ne la sonn na.
Ndeye Khady Ndiaye sonn na.
Liñ ciy wax yépp, liñ ciy wax yépp, ñi la ciy nettali du début à la fin bëriwul.
Ci Ci Ndeye
Ndeye Khady. Ndeye Khady, 9 heures le jour, tey le mercredi su ma juumul, mercredi bi.
Tey Le mercredi, waaw, àllarba.
Fekk na ko ñu indi ko, jagat jagatee ko, indi ko suma.
Suma bi ci kër cité kër góor gi.
Amul ku ñu woowul ñoom ci autorité, amul ku ñu woowul, parce que li ko dal ma ngi ko commencé ci coowal di xew.
Coow la
Su ma la wonoon photo yi tey, da ngay tudd Yàlla.
Tam nekkoon ci moment yu metti.
Amul lu amul.
Jóge ci ëmb.
Xoolal, Amul ku ñu woowul, parce que man dama toog ba mu yàgg, am na ku ma posé question ne ko: "Mais attends, mais lu tax ngeen di bëgg di woote ndimbal?" Mais après bi ma expliqué, dama ne: "Ah, c'est vrai, c'est normal que ñu woote ndimbal." Ndëgg ni waru ko woon a fekk fii sax, ndëgg ni waroon nañ ko jël, évacuer ko, yóbbu ko faji ko. Bu dul woon moom làmbaay ñaaw de. Xaw ma lu cay dëgg ak lu ca dul dëgg, Yàllaa ko xam, mais bu dul woon moom làmbaay ñaaw.
Bu doon sër julli ñaaw.
Bu dul woon sërëg tubéy julli ñaaw. Xurey si Caam lañ la ñu woo jot ko.
Xuraysi.
Xurey si Caam la ñu woo jot ko. Billahi, Yàlla bu ma sama koor gi jariñ. Amul ku ñu woowul.
Te jotuñ ko.
Seen waa kër ñoom Ndey Njaay, Ndey Xadi, ñu ngi may dégg. Kenn la ñu sone woo ko bi 9 heures di jot, mu fekk ko buntu clinique bi. Lu jëm ci wàllu garabam ak yooyu yëpp sama kanam, kenn nettaliwu ma ci guddi googu, parce que li ko tiitaloon mooy ni Ndey Xadi ñëwee, mu fekk may ma jógee, may jógee naafila yooyu, ma naafila ba pare, sama téléphone sonné, muy moom, muy Xurees. Mu ne ma: "Dama bëgg nga ñëw fekk ma place tel." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Diw daal amatuñ yaakaar ci moom, kaay nga ñaanal ko." Ma déplacé wu, taal sama oto. Bi ma ko demee tiim, dama tiit. Li mu doon génne, dama tiit. Ñiy wax ñëpp, xoolal Yàlla mi ñu tiim. Benn frère am laa fa fekk ak jëkkëram ak Xuraysi ak xaritu Xuraysi laa fa fekk ak waa clinique bi. Gis nga bi ñu duggee, médecin bi nga xamante ni moo nekkoon ci clinique bi daf ni ñu amatu ci espoir.
Kon mbir mi garaaw na.
Mais suñ la wonee situation yi na mu demee, yow médecin boobu doo ko doo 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 weddi li mu wax, parce que li nekkoon ci Ndeye Khady, da ngay tudd Yàlla. Peut-être buñ demee ba ci kanam dana ñëw, da ngay tudd Yàlla. Nii la mbi gis nga ñe xoolal bi ñu nekkee ci clinique bi. Ñetti auto député romb nañ ma fa, romb nañ ñu fa. Ñun dañ ñu génne, ñu taxaw ci biti, mu des ak médecin yi ci biir. Ñetti auto député, mën naa la wax député bu ci nekk nu mu tudd, romb nañ ñu fa.
Nu ñu tudd?
Non, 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 jaru ko ba damay bañ tudd turu jaam ñu naan lu tax.
Grave.
Te ñetti député yëpp wax nañoo Khoureychi. Man damay joxe lu leer, ñetti député yëpp wax nañoo Khoureychi. Am na sax ñaari xale yoo xamante ni ay xale yi mairie de Dakar lañ. Ablaye, déglu woo ma de.
Maa ngi lay déglu bu Actualité bi laay
Non, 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 déglu woo ma. Lii c'est très important. Yu waroon benn moto ñëw ci pharmacie bi di jënd garab. Man bi ma gisee xale yooyu traversé sax, nee naa Khoureychi waa mbaa ñii du ñu dem sutura si nekk fii, ñu wax ko nit ñi dégg ko, mais ñu avancé nekk fa. Fa la ñu nekk 9 heures ba presque une heure.
1 heure du matin.
Xale bi nekk ci jalt jalt bi ma duggee, fekk mu nekk ci situation yoo xamante ni kenn mënu ko comprendre.
Ndeysaan.
C'était la première fois man ma teg ko bët, c'était la première fois ma teg bëtu jëkkëram, boroom këram.
Yaram baa
Ma dugg ñaanal ko, mais gis nga dafa mel ne ku ñu branché yooyu nga xamante ni bu sa kër di waaj a arrêté, ñu lay renforcer.
Rythme cardiaque.
Da ngay gis yaram wi yëpp ànd ak poumon yi ànd ak ni muy noyyee ak yiy génn ci moom, da nga naan lii mbaa jàmm la, waaw.
Kon Ndeye Khady feebar na.
Jéggi na foofu, jéggi na foofu.
Waaw, léegi ana gaay yi, man gaay yi?
Gaa yan après dégg naa ci benn polémique yu kenn xamul yoo xamante
Ak mbir yi fa mu jugee, fa mu déparé.
Mais am na loo xamante ni su ma la ko waxoon nga jàpp sa bopp tey.
Ëpp naa wax de kon.
Ndeye Khady taxaw ak kilifa, wax ko moom kilifa ga. Non, du ma eggale sax.
Imaam, li nga xam bëri na.
Waaw, du ma eggale.
Imaam, kon gaay yi wax yëpp yow
Billahi lazi la ilaha illa.
Rawal, rawal, rawal kay, li nga fi wax ni moom c'est du factuel.
Te ni mu nekkee woon noonu, photo yeeg vidéo yi, pour bañ ñu naan dañ leen di wax lu amul, kilifa yu bari yónnee nañ leen ko. Jëkkëram moo may wax, kilifa yu bari transmettre nañ leen photo yooyu.
Am na solo.
Kenn réagiru ci.
Am na solo, imam. Beneen actualité, imam Cheikh Bara Ndiaye.
Mais yàlla na ko Yàlla saafara.
Allahumma amin.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Amin.
Man booba laa koy soog a gis jour boobu, muy mercredi bii weesu suma juumul, ci la ko affaire bi daloon. Ci laa ko ñaanale Yàlla, Yàlla yëkkati ko. Waaw, ci laa fa jógee. Man sama lunette dama jaaxle sax ba sama nu ñu koy tuddeeti, lunette myope ya fi mu ne lu mat depuis boobu ba léegi gisuma.
Ah, dafa toj wala fa réer fa?
Damaa xam fu mu ko teg ndax jaaxle. Man mu dem ba jaxasoo, tiim nit ba jaxasoo.
Li nga fi
Sama lunette ya xamatuma fu mu nekk ba fii may wax ak yow. Nit ñi wër di nettali n'importe quoi. Waaw, nangam nangam dugg na fi génn. Ku la wax lu dul lii, ku la wax lu dul lii, ña fa nekk matuñu ñeent, matuñu juróomi nit. Jëkkëram la ak xawma rakku Ndey Xadi la xawma. Dama fàtte tur yi, dafa ma échappé. Beneen bi ci des, Xurey si ak xaritam. Man mii maa leen juróomeel xawma juróom-benneel. Te nekk naa fa 9 heures ba une heure.
À part député yi fa romb dem.
Waaw.
Député yi.
Député ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na kilifa diine, benn oto kilifa diine gu fa romb sax boo xamante ni wax naa Xurey si lu yàgg ba ñaanal ko Yàlla. Nii la mbir yi demee.
Lii nga wax noonu la demee, am na solo. En tout cas leer na naññ de, macha Allah. Xëy na Waaw, dimbali leen Ndeye Khady kon.
Nañ ko dimbale te Yàlla tax. Nañ ko dimbale, dafa feebar.
Moo gën coowul Mollah Morgun ak bi yeeg yu kenn xam.
Non, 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 bul tudd Mollah Morgun, ma nga ca la mu nekk. Mais nañu dimbale mu ji, nañ ko dimbale mu génn ci situation yi nga xamante ni ci la nekk.
Yaram jaw na vraiment.
Am na ku ma woo nag, wax dëgg Yàlla, ne ma bu fekkee ni benn kilifa la, ne ma bu fekkee ni affaire maa mën la ak yooyu, maanaam ñaan guñ ko war a ñaanal wala ñu sangat kook yooyu. Ma ne ko ah, loolu moom du sama domaine. Loolu domaine u boroom këram la.
Waaw, moo jël responsabilité.
Waaw, mooy jël responsabilité am léegi.
Am na solo.
Lenn daal mën naa la ko dimbale, jox la numéro boroom këram nga woo ko. Waaye ma wax la fu mu nekk wala ma wax la su ma juumul sax, Ndeye Khady démb la génn.
Kon yàgg na fa.
Démb la génn suma, parce que démb laa dem ci clinique bi doon seetiwaat suma lunette yi. Parce que mënu ma dox sans sol ay lunettes. Bi ma demee ba foofu, Ñu ne ma sax génn na. Man leen kañ la génn? Ñu ne ma démb xaw ma tey.
Ndeysaan. Ah,
yal na ko Yàlla saafara, yal na ko Yàlla saafara.
Ci réew mi temps bi de moo xaw a jeex rek waaye.
Waaw, ah, mënul ñàkk, ñu ngi sant ñëpp.
Bëggoon naa ñu wax ci coowul Cheikh Bara.
Lu mu defati?
Mimi Touré, ah, moom kay attaqué na Mimi Touré.
Ah waaw, non, Mimi dégg na ko. Mimi dégg na ko. Loolu moom loolu moom accusation yooyu.
ay sàcc la ak
Xam nga man loolu duma ci sori, duma ci wax. Mimi la ñu wax. Moom mi ko wax mu ngi fi, mu ngi Mimi mu ngi fi. Bu ko Mimi mënee muñ bañ koo tontu rek, man duma ci dugg, duma ci am débat. Waaye man duma ko rafetlu. Duma ko rafetlu.
Ah, doy na waar.
Duma ko rafetlu.
Coowul kii tamit, Ngaaka Blindé de, moom dafa génne benn son rek. Gars yi daal ci kawam.
Kuy kooku?
Woykat la,
waaye laaj ma waaye nu ñuy ñaata rakka la ñuy naafile ci jàkk.
Dinaa ñëw ci loolu.
Waaye laaj ma loolu man. Kuy Ngaaka?
Yaakaar bu tas, woykat la, rappeur la, yaakaar bu tas la wax. Résumé bi, yaakaar bu tas, benn clip la leen génneel.
Yëguma ko sax.
Gaa yi ngi koy lincer fi mu nekk nii.
Yëguma ko sax, déedéet. Yaakaar bu mu tas ndax des na. Yaakaar bu mu tas. Waaw, yaakaar bu mu tas, ñu ngi ci 2 ans. Defaguñ 3 ans.
Tout à fait.
Waaw, def ñu ngi ci premier mandat, defaguñ deuxième mandat. Waaw, bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas, bu yaakaar tas yi musiba dal ñu de.
Am na solo.
Parce que fi mu ne nii nag, Ablaye, 3 at yi day mat de, day tegu ci ñaar yee de. Kon bu yaakaar tasee léegi fu ñu jëm?
Yàlla bu yaakaar
Yalwaan ji bu mu këpp, yalwaan ji bu mu këpp mukk, ñaanuñu ko Yàlla.
Am na solo, amiin.
Nañu ñaan Yàlla gaal gi egg. Waaw.
Ñu joowandoo daal.
Nañu ñaan Yàlla, ñoo mënuñu joowandoo sax, waaye nañu ñaan Yàlla ñoom ñi jiite gaal gi, Yàlla may leen sago juñ ko eggalee ci 2020 lan 29.
Incha Allah.
Bu boobaa nag, bu waajal ko jotee, ñu sañ a wax lu ñuy wax. Waaye fi mu ne nii ñu ngi ci 2 at. 2 at yi daal, bool beeg gaal geeg yooyu, Yàlla buñ xalaat mukk di ñaan na këpp na wala ñu naan di commentaire nu ñuy
ñoom dajale na leen sax palais, président Diomaye.
Kan ci?
Dalal na waa coordinateur départementaux Pastef.
Mais loolu nañ ci bàyyi xel nag.
Waaw, loolu tamit Allez-y.
dinaa la ci jox benn mbir. Gis nga, Diomaye mu ngi ne tekk rek di def li muy def ci suuf. Ñenn ñi yaakaar ni dafa faible, ñenn ñi yaakaar ni xamul, mënul, ñenn ñi yaakaar lu nekk ñu yëkkati ko yàq ko ko, lu nekk ñu wax ko ko. Dégg nga mu tontu?
Ba tey kenn déggul déclaration ci mbir yi de.
Du ko mos a am.
À part communiqué ba ñu wane woon signature am ba tey.
Mani la duñ ko Duñu ko mos a am.
Wuyu ci yàbbi.
Lool nag dafa jara bàyyi xel. Gis nga, am na benn rabu àll boo xamante ni dafay am béjjën ci bakkan bi, ci rabu àll yi la bokk. Gis nga, boo koy dàq day daw, day daw, nga yaakaar ni mu ngi wut wàllu, mais bis bu demee ba sës, bu wëlbati ko jàkkaarloog yow, loo daw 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 moo la ëpp jéego. Te booy sës ci dara mu fekk la fa ak béjjën bi. C'est le président de la République, ah. Li mu xam xawma ko, li mu xam xamoo ko, li mu am awuma ko, li mu am amoo ko, li mu mën mënuma ko, li mu mën ak li mu sañ mënoo ko, amoo ko, ak ku mënti doon.
L'homme le plus renseigné. Li mu sañ sañ
Gannaaw Yàlla fii ci Sénégal laa wax, gannaaw Yàlla mi ñu tiim subhanahu wa taala, ku ko gën a renseigné wu amul.
Kon ñu def ci ndànk.
Xam nga, ministre de l'Intérieur ak policiers yi, luy xew ci Sénégal, luy nëbbu ci Sénégal wala luy feeñ ci Sénégal, tey boo demee ñu wax la ko. La renseignement intérieur, dara réeru leen ci. Ku fi baax Xam nañ ko, ku fi sikk xam nañ ko, ku fi jubadi xam nañ ko.
xam nañ. Am na solo, temps bi jeex na.
Mais Abdallah, li ñuy tuddee militaires yi ak gendarme yi ñooy génn ci réew yi dem di jëli di indi.
Am na solo.
Te yooyu yëpp la dajale ak yeneen ak yeneen.
Am na solo, jërëjëf imam.
Kon nañu bàyyi xel le président de la République. Sàgganuwul bañ koy saaga, sàgganuwul bañ koy xas. Duy teggin bu nee tekki rek am na lu tax.
Tekki mag du nelaw de.
Waaw, te suñu kilifa la nag, nañ ko nangu.
Am na solo.
Nangu kilifteefu nit day yokk sa daraja yow. Man de nangu naa.
Kon nañ nangu ñun ñëpp, tuuti tamit nangu na. Merci beaucoup imam, jërëjëf.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp à travers Sénégal 7, di baalu àq ñëpp ci koor gi, di ñaan Yàlla 10 fan yu njëkk yii muy 10 fan yu yërmande, yal na Yàlla yërëm ñu.
Imam, war nga ñu invité si jàkka ja nag, ñu ñëw ndogu si.
Incha Allah, ci yéen la des, ci yéen la des, tabaarakallaahu.
Incha Allah.
Ñu ngi naafila naafila yu neex.
Macha Allah.
Ñu ngi tabaarakallaa julli julli yu tegu ci farata ak sunna.
Macha Allah.
Ñu ngi suudewu nekk benn.
Macha Allah, yal na jëm kanam.
Loolu lañ doon ñaan Yàlla.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dolli ñu sutura.
Allahumma amin.
Yàlla lafal ñu cat, sàmm kër gi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Shukran. Yaa Oustaz, amoon na solo, imam Khalifa Babacar Ndiaye, ci pertinence am, ci xam-xam ak xalaatam ci tolluwaayu réew bu Sénégal. Yéen it jërë ngeen jëf ci topp geeg diglu gi, wa leen di ànd ak suñu programme. Merci tuuti ci réalisation bi. Incha Allah ñu leen di jox dox daje ci yeneen jamono ak yeneen i xibaar bu soobee suñu borom.